Ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen taxaw seetlu de l'actualité, dossier Madiambal Diagne laay wax ak dossier Mansour Faye. Balaa maa ñëw nag dans le fond, damay jàllale benn annonce, ndax man duma def publicité, waaye nag kii daf ma fajal sama benn xarit boo xam ne dafa amee woon feebar bu ñuy wax cancer te laajuma dara, moo tax ma warloog moom defal ko lii. Waaye en temps normal du ma jël publicité, parce que xam naa ne su ma dugalee lii, maa mën yu bari dinañ ñëw sama page naa ma publicité ma. Donc sama abonné yi, ngeen jéggal ma ko rek, lii moom mënta ñàkk des fois, surtout koo xam daf la defal lu baax, moo tax moo dugalal ko publicité bi pour yéen ñi nga xam ne yéen a amee corde wala cancer, moom da koy faj. Donc ma ñëw dans le fond. Donc ma ñëw dans le fond di wax ci dossier Madiambal Diagne. Man de dawub Madiambal Diagne bettu ma, ndax daa am lu ko fi jiitu, muy dossier Doro Gaye. Doro Gaye mooy le premier fugitif, wala bokk na ci les premiers fugitifs sous le régime de Bassirou Diomaye Faye, ndax seetlu ngeen Mame Mbaye Niang daw na, Doudou Ka daw na, Manar Sall DG Petrosen bi fi nekkoon daw na. Doro Gaye moom dawam man moo ma gën a jaaxal, moo tax moom laay indi teg ko sur la table, wane ne lii moo tax man dawub Madiambal Diagne man bettu ma, ndax Doro Gaye dañ ko placé sous contrôle judiciaire. Buñ la placé sous contrôle judiciaire, dañuy nangu sa passeport, waaye it dañ naan la sag la 5 ñëwal nga signé. Doro Gaye de jot na ci passeport am ba daw génn Sénégal. Actuellement mu ngi Paris. État du Sénégal lu nekk mu ngi koy daj pour jot ci moom. Donc jamono boobu Jean Baptiste Tine moo fi nekkoon ak Ousmane Diagne. Kon bu fekkoon ne Jean Baptiste Tine defoon na liggéeyam, jàpp naa ne division spéciale, xaw ma direction spéciale, xaw ma commissariat spécial bi nekk AIBD, kon dàq nañ ko. Bu fekkoon defoon na liggéeyam, kooku dañ koy dàq jamono boobu. Waaye it magistrat bi jox Doro Gaye passeport am dañ koy dàq. Donc bu jamono boobu bu ñu defoon seen liggéey, muy Ousmane Diagne ak Jean Baptiste Tine, kon polisu aéroport bi ka ko jiite dañ koy dàq, waaye it ki jiite magistrat bi jox Doro Gaye passeport am dañ koy dàq. Mais loolu yëpp defuñu ko. Mu jaaxaloon ma lool, ma ne waa lii scandale bu rëy bii nan la mën a xawee Sénégal, nit kiy génn violer contrôle judiciaire am te yat wi dalul. Moo tax Madiambal Diagne yoon wi Doro Gaye jaar la jaar. Waaye nag cette fois-ci li ci bees mooy Bamba Cissé dafa génne, waxuma la yat de, jaasi la génne, ndax non seulement dafa dàq le DG, maanaam ki jiite DIC, waaye dafa dàq ki jiite polisu AIBD bi, da ko dàq, mooy commissaire bi. Jàpp naa ne c'est un message très fort. Message bi lan la? À chaque fois qu'il y aura faille, des têtes vont tomber. Maanaam saa bu sabotage amee rek, dina am ñu ko fay. Action réaction. Lii bu fekkoon ne amoon na jamonoy Jean Baptiste ak Ousmane Diagne, kon jàpp naa ne Madiambal Diagne du génn, parce que ñi nekk polisu aéroport bi ak ñi nekk ci douane beeg frontière yi danañ xam ni yii saa bu nit dawee génn, suñu dañ naan suñu métier xaj na ci, suñu liggéey xaj na ci, mën nañ ñu dàq. Kon main de fer boobu moo amul woon. Donc jàpp naa ne avec Bamba Cissé ñu ngi doog a sentir ne am nañu un état fort, on a un état fort. Di wax nag ne Madiambal Diagne, jàpp naa ne Yàlla moo koy àtteeg ñun, ndax lâcheté weesuwul ñu jàpp sa jabar. Man bi jàpp ba jàppee ba jabaru Madiambal Diagne, dama ne woon ah, Madiambal Diagne da xam naa ni question de temps la rek, mais day ñëw, parce que fii kuñ fi jàpp sa jabar nga ñëw nga livrer sa bopp. Ñu jàpp jabar ji, daanaka daa gën a daw. Yow ñu jàpp sa jabar nga gën a daw génn réew mi. Donc Madiambal Diagne, jàpp naa ne sa jabar moom bu amee fulla, bu li weesoo dalay ñaan baatam, ndax góor Yàlla moom duñ jàppee sa soxna danga ñëw au moins soutenir ko, wala nga ñëw ne bàyyi leen sama soxna, man ngeen soxla. Waaye ñu jàpp sa jabar, yow nga gën a fëx génn réew mi. Kon jàpp naa ne sa jabar moom bu amee fulla, bu liy jeexee dina xam ne amul jëkkër, daggitu jëkkër la am wala dammitu jëkkër, ndax jëkkër ju normal moom buñ jàppee sa soxna, buñ ko jàppee 8 heures, 10 heures nga ñëw, mais ñu jàpp sa soxna nga gën a daw. Man de maa ngi koy soog a gis. Vraiment, il faut être un lâche pour le faire. Góor Yàlla dëgg du doxalee nii. Di wax rek ne man li ma jaaxal mooy démb ak bërki démb ñu taxawoon di xas Ousmane Sonko naan ko respecté woo justice, demal wuyu magistrat yi la woo. Les mêmes personnes ñoo taxaw di soutenir Madiambal Diagne, mooy waa kër Macky Sall yi. Ousmane Sonko de Yàlla dimbale na ko ba mës a daw, ndax Ziguinchor la toogoon te Ziguinchor ci Sénégal la nekk, te pourtant su ko neexoon daw dugg Guinée Bissau, waaye def ko, ndax góor Yàllaa ngi noonu. Daa toog àngu ko def caravane de la liberté am, ñu jàpp ko. Xamoon na ne bi muy dem Dakar danañ ko jàpp, mais il s'en est sorti la tête haute. Yi ñuy xam ne jàmbaar la, gor la.
Donc Yàlla àtt na leen ak ñun. Ñi taxaw nag Birame Souleye dañoo jàpp jabar ji mu daw. Daanaka biñ jàppee jabaru Birame Souleye 8 heures 10 heures dem na wuy ji. Yow nag jàpp sa jabar 8 heures nga fëx, kenn gisatu la. Waaye nag ma wax la lenn, mooy daw nga génn Sénégal de, waaye jàppel ne say oto ngi fi, say kër ngi fi, say compte bancaire ngi fi, say immeuble ngi fi. État moom du ñàkk bu soobee Yàlla, l'état ne perdra pas la manche. Boo ñëwulee rek, immeuble yaa ngi fi, état mën na ci mettre la main, terrain yaa ngi fi, état mën na ci mettre la main, oto yaa ngi fi. À titre de mesure conservatoire mën nañ ko jël jaay ko def ci keesu état. Ma xamal la ko, boo ko xamulee nag daw taxulaa rëcc. Ma ñëw nag ci dossier Mansour Faye. Man li may wax ci dossier Mansour Faye, c'est très simple. Man jàpp naa ne dossier ya nga xam ne moom lañu yóbbu haute cour de justice, li tax amatuma ci yaakaar, et je pèse bien mes mots, mooy dama dégg l'ancien procureur de la CREI, Alioune Badara Ndao, membre de la haute cour de justice, dama ko déglu keroog bi ko Maïmouna Ndour Faye invité, mu ne dossier yi ñu leen indil dara nekkul ci biir, maanaam dossier yi amul benn consistance, coowalee fi nekk nii nag, mais ci biir dara amu ci. Kon ña indi dossier ba la ñu war a def defuñu ko. Ma jël exemple Ismaïla Madior Fall. Ñu ngi wax waxu bracelet électronique. Lan la ñu indee Ismaïla Madior Fall haute cour de justice? Mooy ab nit a ko accusé ci ay chantier, ne ko dama laa jox xaalis pour am chantier. Nit ka ko accusé moo ñëwaat ne génnaat naa ci samay wax. Kon ñi yóbbu dossier yi foofu ñoo yàpp sénégalais yi, ndax mbirum bracelet yi waroon nañ cee topp Ismaïla Madior Fall, kenn topp ko ci, kenn yóbbu ko assemblée nationale. Ay accusation nit lañ ko yóbbu assemblée nationale. Kon ngeen xam ne il y a pas du sérieux dans ces rapports. Mbirum Mansour Faye nag, Aminata Assome Diatta mi nga xam ne moo nekkoon ministère du commerce, nga xam ne moo génne woon arrêté bi fixé woon les prix, moo dem, maanaam bi dossier Mansour Faye nekkee en instruction, moo dem soutenir Mansour Faye ne waaw, man maa fixé woon arrêté bi, ceeb lii lay jar. Mansour Faye ne ceeb bi lii laa ko jëndee, ñu may ko liberté provisoire. Kon jàpp leen ne Mansour Faye, man li ma gëm mooy le dossier sera classé sans suite, parce que dara nekkul ci biir. Voilà. Li ma gëm nag mooy bu fekkee ne bëgg nañ lu sérieux, ñii buñ leen bëggee topp dëggantaan, mbirum enrichissement illicite la leen di toppee. Parce que nit même bu fekkee ne fexe nga ba teg say pexe ba yoon mënu laa jàpp, parce que nee nga lii laa jënde ceeb wala dëwlin, waaye am na loo xam ne weddi gis bokku ca la. Enrichissement illicite mooy nit koo xam ne sa salaire mayu la li nga am ci alal. Ku ci nekk sa salaire ministre bi nga amoon mayu la nga am ay ferme, mayu la nga am ay kër yoo xam ne 1 milliard mayu la ko. Ndax boo amoon salaire 3 millions sax mënoo am près 1 milliard. Kon ñu yort ne enrichissement illicite am na fa, parce que li ñu amoon ci salaire mayu leen kër yi ñu amoon. Kon jàpp naa ne sous l'angle enrichissement illicite ñoom ñëppay daanu. Te jàpp naa ne dossier yooyu rek moo mën a valoir satisfaction au peuple, parce que nag ñu bari dañoo ñëw nekk ministre wut si nguur pour alal. Moo tax enrichissement illicite lu sérieux la te lu ñu war a yëkkati la. Jàpp naa ne bu ñu ko defee rek ñoom kenn du ci rëcc, à commencer par Macky Sall. Kon sama gars yi, laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.